Hawla wala quwwata illa billah. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi may seetaan ci bisu Shura, bis boo xam ne bis bi laa juddu.
Bisu?
Shura.
Sa anniversaire la kon.
Waaw, bis bi moo tax tey soo gisee ni ma ñëwee nga xam ne bis bi dafa nekk lu rëy ci man. Bisu Tamxarit laa juddu. Tey ngeen invité ma avec plaisir nag, ngeen invité ma. Waaw, avec plaisir tey ngeen invité ma. Ba ngeen ma invité sax damaa tiit. Man lan laa leen woon ak nan laa mel ak lu ma xam ci Tamxarit ak lu ma gis ci Tamxarit ba ngeen bàyyi jànkatu tey, jànkatu takkatu seen naaw xame di bàyyi ñi firi, bàyyi ñi firi gént, bàyyi ñuy wax ci diine, ngeen invité man mi nga xam ne xaw ma dara ci diine, ngeen invité ma. Seytaane mënta weesu lii. Man la laa xam ci diine ba ngeen war maa invité yéen bis bu rëy bi tey jii, ngeen bàyyi ñëpp, bàyyi ñoom Njoogu Afiya, bàyyi takkatu Seydina Muhammad yu mag yi nga xam ne war nañoo xam ci bisu Shura, ngeen bàyyi ñëpp invité ma.
Yow yaay wax lii.
Waaw, tey maa ko wax nag tey, parce que bis bi dafa rëy.
Mais yow Mais yow di nga fi
Man waxi dof laay wax, munu xaw ma dara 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 ci Shura.
Yow boo namatee ñëw fii.
Xaw ma dara ci bis bi.
Billaahi.
Sérieusement, ah déedéet.
Boo namatee ñëw fii.
Xamoon naa ni bis bi laa doon xaar ci yéen.
Démb toj nañ sa oto.
Xamoon naa bis bi laa doon xaar ci yéen.
Bu nam toj nañ sa oto démb.
Xamoon naa bis bi laa doon xaar ci yéen. Li tax ngeen invité ma daal ma jaaxal, dama leen posé question ba lu tax ngeen invité ma yéen ci bis bu sell bi, bisu Shura, bis bu màgg bi.
Yow Pawlish.
Man lan laa xam ci diine?
Yow
Man waxi dof laay wax. Non, da ngeen maa invité, da ngeen may bàyyi ma débrouiller. Non, non, da ngeen maa tey ñëw pour kaf, damaa ñëw pour sérieux tey, parce que bés bi laa jóg, bis Shura.
Ma Yow
Tey damaa ñëw pour sérieux, foofu ma waxuma waxi dof, damaa ñëw uniquement musulman pour waxtaan ak yéen, entre nous ak yéen. Lan moo tax ngeen invité ma tey nga xam ne bis bi, nga xam ne bis bi ñun mooy suñu 31 décembre, muy bisu l'islam, bis bi dañu war a xool ñu war a dee suba, ñu war a dee ginnaaw suba. Man lan laa xam ci diine ak ci l'islam?
Waa kon jugal dem.
Non, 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 yéen ma invité, dama koy wax mu jeex tàkk.
Non, non, déglul.
Non, yéen a ma invité parce que ba nga ma woowee tey damaa tiit, may Nafi Dieye tey lan la xewlee la ba invité ma tey, la moo tax ngeen bàyyi takk si naa xam ak ñu ngeen invité ma.
Xam nga lu tax?
Juum naa
Xam nga lu tax?
Li tax waaw, loolu wax nga ma
Parce que
Juum naa de, ah.
li tax waaw, lii laa bëgg.
Xam nga lu tax?
Ok.
Parce que Pawlish, dañu gis ni yow da nga yeroog sa sago. Loolu Yàlla def na ko. Bis yu mel nii la ñu am pour que yow nga rus Sénégalais yi, jéggalu ci àq gi nga ameel Sénégalais.
Nga jéggalu.
Ñun lu baax dong lañ ci jublu pour yow.
Mais comme loolu la demee.
Waaw kay.
Sénégalais yi lu ma leen def ñoom ñoo ko yittewoo.
Waaw kay.
Li tax ñu yittewoo ko, ni ñu xoolee nit ku wéré di ku manqué, ku waxi dof, ñu bëgg ko te Yàlla tax. Man du ma lekk àq, du ma def yëfi àq. Déjà wax naa leen mënumaa way. Ku bëgg samay way manqué nga, ku jooy samay way yow wéroo, koo bëgg ndax samay way seytaane nga. Dama ko teel wax Sénégalais.
Moo tax maa ngi gis sa xew yi moom maa ngi gis.
Aw ma lenn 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 lenn. Non, ñoom dañ maa bëgg parce que dañoo manqué. Aw ma lenn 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 looy wax ci ñoom di leen baalu. Mënu ma leen baalu de, xanaa ñoom ñoo war a baal. Li tax ñu war a baal, maa ngi toog di wax waxi dof, ñuy kontaan di reetaan te fayu ñu ma def ñu ma dara. Xanaa nit ki teraanga may ma, mais ñoom ñoo war a baalu àq parce que teel naa leen wax mënu maa way, waxi dof laay wax, li may wax baaxul, sooy way neexul.
Sa gel bi nga doon xeexal démb ba mu toj sa oto tamit.
Non, man non, mënu maa, non, loolu sax, loolu sama vie privée la. Non, sa yoon nekk si. Yow des fois nga xeexe sa gel mu def.
Waa Pawlish, dañ la doon nuyu rek, dinañ ñëwaat ci yow.
Non, damay wax tey, damay wax de ndax fii mënoo maa invité bëgg maa yemale.
Pawlish, dinañ ñëwaat ci yow.
Barke Seydina Muhammad, mënoo maa invité bëgg maa yemale.
Déglul, dinañ ñëwaat.
Dama leen bëgg a dimbali rek ci cere. Ni cere amee solo, dañuy waxtaan na fi.
Pawlish.
Kii sax dafa wax ju am solo.
Mu ni la.
Muy xale jigéen ñi dañuy jóge ba rey seen jëkkër. Moo tax ku ci takk jabaru xale bu tam xarit jotee, yóbbu ko sa kër yaay, ngeen lekk fa cere, ndax mag ñee xam cere. Takk xale bu ndaw, takk xale bu ndaw a ndaw. Li ngay wax, li may wax dafa am solo, waaye da ngay bàyyi musique bi. Takk xale bu ndaw.
Juum naa nag, Ibou.
Invité de yaa manqué.
Non, dama Barki Serigne Touba, dama juum.
Takk xale bu ndaw.
Takk xale bu ndaw.
Takk xale bu ndaw, xamul luy cere, xamul lu cere sokkee ko, xamul fu ñuy mooñee cere, nga takk xale bi, jël ko appartement bu rafet. Xale bi nee na day jógee kat jël omo nan la ko defee cere?
Omo dama gis ko def omo joxe.
Bari xale day jóge ba rey seen jëkkër. Békki nu ñu koy defee cere, békki.
Békki wu la.
Affaire yi ñu fay góor nu ñu koy ak carbonate kii kay xanaa dafa nam ay rosa, ay carbonate nu ñu koy defee ci cere.
Waaw, békki léegi ko
Cere dafa sensible. Kii dàq leen ko, ko bëgg a dàq. Kii mu ngi génne loo xam ne bisu tam xarit mu génne ay rosa lu ne ma koy génne. Man daal seen télé, man daal seen télé bi yéen ngi def lu leen saf de.
Léegi Pawlish, Pawlish.
Télé boobu bisu jur.
Pawlish, waa déglu rek Pawlish, léegi yow.
Émission la Si.
Yaa ngi nii. Yaa ngi nii.
Yaay comprendre Mohamed, li wax ci dafa am solo nag.
Waaw.
Mouhamed.
Ñëwal.
Ay cere ni mu sensible, ngay jaay jonge ba rey sa jëkkër, gisoo moo tax xale yi.